Imagine leen pire pire ennemi bu Israël moom la waa CIA ak waa Mossad doon préparé pour teg ko ci bopp réewum Iran ginnaaw bu seen guerre bi jàllee. Loolu la gaa yi bëggoon def. Révélation yi nga xam ne ni New York Times def na ko, ci lañ jàngate détail ci mbir yooyu. Nekkete yoo ñoom daal ñi ngi doon planifier bu baax keneen ku bokkut ak doomu prince ba ca Amérique, dégg nga, doomu Shah boobu fa nekk. Moo tax ñu wax ne déclaration wu guerre bi am ci février 2026 booba fekk na Amérique ak Israël nekkoon ci ay plan yoo xam ne nii c'était pour installer ancien président ba nga xam ne mooy Mohammed Ahmadinejad foofa ca Iran. Waaye Ahmadinejad benn bi ngeen xam muy koo xam ne nii bu ñu waxee ci moom loolu ñu baree bari mën na leen a jaaxal, ndax dur gi nga xam ne nii diiroon na ko jëm ci occidentaux yi wala ci israéliens yi, ba àggoon ci di wax naan Israël dañ ko war a reye ci carte bi. Seen guerre boobu ñuy woowee Epic Fury, Epic Fury noonu la ko Donald Trump tuddee woon. Ñu ne stratégie bi nekkul woon rek ne dañoo war a yàq li nga xam ne mooy installation infrastructure nucléaire yu Iran yi, waaye objectif bi laneen a ngi ci woon, muy changement wu régime bi. Changement régime bi nag, buñ ko waree def, dañoo war a planifier ginnaaw bu ñu reyee ña fa nekk, kan lañ fa war a teg. Premier jour bi frappe yi ci lañ rey kii nga xam ne mooy Ali Khamenei, bëggoon koo remplacer ak kii di Mohamed Ahmadinejad. Ahmadinejad nag waxtu woowu da koo fekk ñu daal di koy jàpp, denc ko ci genn kër, maanaam li ñuy wax résidence surveillée. Foofu la ko fekk, ñu ko doon surveiller ñu doon gardien de la révolution bi. Moo tax israéliens yi dañoo daal di amal ay frappe ci benn quartier bu ñuy wax Narmak foofu ci Téhéran pour mën a yàq poste contrôle yi nga xam ne ni moom la waa gardien de la révolution yi amoon pour que Ahmadinejad mën a rëcc daw. Moo tax bombardement yee fa daal di am ca tàng-tàng ba rek, c'était pour éliminer ñooñu la woon, waaye bëgguñu woon a dara ci dal kii nga xam ne mooy Ahmadinejad. Lan moo tax nag gars yi war a tànn Ahmadinejad? Mooy question bi nga xam ne ni moo war a li ñu bari di war di laaj, parce que Ahmadinejad nañ ko xamee woon, occidentaux yi mësuñu koo bëgg te mësuta wax lu baax jëm ci ñoom. Waaye nag ndekete yoo ci diggante bi dafa am lu xew lu tax Ahmadinejad gars yi bëgg ko tànn, ndax dañoo seetlu ne jamono yam fiy nekk président ku dur dur la woon, koo xam ne nii gis nañ ne daal ñu ko doon accuser sax naan da doon def yu metti jëm ci population iranien bi. Waaye dès 2013 dañoo commencé gis mu am ak coppeeku ku garaaw goo xam ne nii am na ci kii di Mohamed Ahmadinejad, ndax dañoo gis ne daal dafa changé bu gaaw a gaaw, bu radical. Moo tax ñoom dañoo bind ne dafa def benn tournage boo xam ne nii 180 degré la. 180 degré, maanaam ça veut dire que daa wëlbati ko rek, maanaam na meloon melutu ko. Ñu daan ne léegi dañoo seetlu muy critiquer nguur gi, maanaam di leen accuser, di critiquer nguur gi, di leen accuser lii di corruption. Te corruption boobu mu leen doon accuser nag, ci la gars yi commencé di bàyyi xel Ahmadinejad, ndax rek liñ ci bëggoon mooy sagam ba mi ngi critiquer nguur gi foofa ca Iran, xëy na nit la koo xam ne buñ jàppee ci moom mën nañoo fexe ba iranien yi jaar ci kàddoom googu daal di amal benn soulèvement contre nguur ga. Donc ñoom seen intérêt moo nekkoon ban voix moo nekk biir Iran buy wax ca kaw, oser le ton, te nit ñi war koo mën a topp. Moo taxoon kon ñu daal di miser wu ci kii di Ahmadinejad. Seen service secret yi loolu lañ leen conseillé. Waaye la rax ci mbir moom mooy jour bi nga xamee nii dañ doon def frappe yooyu pour que kii di Ahmadinejad mën a rëcc ci gardien de la révolution yi ko téye woon, Ahmadinejad daa blessé. Blessure booba nag dañoo wax ne ca la commencé sax di changer avis. Aussi tamit seetlu na ne nguur gii nga xam ne moo nekk ci Iran gisut lenn luy wane ne war na koo mën a daaneel, maanaam ne luy wane ne américain mën nañ ko daaneel. Waaye américain ñoom ba léegi rek seen plan moo nekkoon def la nga xam ne moom lañ defoon fële ca Venezuela. Rodriguez dañ ko daal di jël rek daal di teg ginnaaw bi ñu rottee kii nga xam ne mooy Maduro. Ñoom loolu lañ bëggoon a def, rey Ayatollah Khamenei pour mën a dugal kii nga xam ne nii mooy Ahmadinejad. Installation Ahmadinejad bi daal li ko tax yàqu mooy blessé bi mu ko blessé ak frappe yooyu. Dañoo jàpp ne daal Ahmadinejad dafa yaakaar nañ ko bëggoon a rey, mu commencé leen a weddi ne ñoom daal nit lañ ñoo xam ne dañuy trahir rek, dañuy nangam sangam. Ahmadinejad nag wax nañ ne am na voyage yu mu amal. Ci biir voyage yooya fi la doon gisee ak ñi nga xam ne nii ñooy Mossad wala ay américain ñuy wax CIA pour amal seen ay plan yi nga xam ne nii noonu la ñu war a mën a def pour mën koo teg ci bopp réew ma, moom mi di Ahmadinejad. Waaye nag mujj na kóolite gu mu amoon ci ñoom dañ na, wala boog xalaat bu mu amoon ci ne nguur gi mën naa daanu dañ na. Waaye ñaar yi daal am na ci bu tax Ahmadinejad kenn gisatu ko, xamuñu fu mu nekk, maanaam amatuñ benn trace ci moom. Mu mel ne daa daw res kon ci la nga xam ne nii moom la bëggoon a doxal ci diggante israéliens yi ak américains yi ak moom fële ca Iran.
Abonné leen